Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Alquranul Karim Dhikr wa Chifa. Ñu ñëw ak yéen ci seen firi gént comme ni ñu ko baaxoo di defee ci vidéo yi passé yépp. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé ngir ñu gën a yaatal chaîne bi. Di ñaan itam képp koo xam ne am nga gént boo bëgg a laaj, ñu ñaan ngeen dem ci page bi. Bu ngeen demee gént bi da ngay recherche, seet bind li nga gént, nga seet ko ci page bi, incha allah du ñàkk da nga ko gis. Fi ñu toll yaakaar naa ñu ngi ci 99e épisode ci la ñu nekk nii, te am na yeneen vidéo yu ko jiitu parce que 100 yu teg mu ngi fi. Li ëpp rek def nañ ko ci page bi. Bu ngeen ko seetee gisu leen ko, ngeen envoyé message vocal ci numéro WhatsApp bi incha allah. Ñu ñaan itam koo xam ne yaa ngi bind wala yaa ngi vocal nga bañ a bind vocalal bàyyi, te boo ko vocalee nga taaxirlu déglu rek, incha allah dinañ la tontu. Su fekkee da nga toog ab diir jotoo sa tontu, wàcce waatal audio bi. Ñaar rek moo ci mën a am: laaj bi nga laaj mu bari lu ci laaj, ñu bëgg koo def vidéo fii, wala boog vidéo bi ñàkk koo gis incha allah. Kon yooyu day bari. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñu dellu ci buntu bi tey, buntu am solo mooy arrujuu ilal madrasa, maanaam gént nekkaat ci école. Doon nga jàng ba pare, jàng ba commencé liggéey, wala nga nekk mag, nga tëdd nelaw gént nekkaat ci école ba nga doon jàngee, wala nga solaat blouse école, sa tenue comme ni nga ko baaxoo woon, wala nga gisaat sa maître bi la daan jàngal wala sa ki la daan jàngal, wala nga géntaat nekk ca daara ja nga doon jàngee ak fu mu mën a doon. Laaj yi ci ñëw bari na lool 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 lool, moo tax ñu ubbil ko bunt. Dana ko def ñaari aj, benn bu njëkk bi dina jàll te incha allah yeneen dina ci topp. Li ngay njëkk jàpp, gént nekk école. Bu fekkee da nga fi nga ko géntee mooy da nga gént nekk école primaire, maanaam ba ngay gën a nekk xale, wala nga gént nekk ci daara ji jamono yi ngay gën a nekk xale, baaxul. Li mu firi as-suubaat, maanaam ay xat-xat wala ay jafe-jafe ci balaa yàgg incha allah da nga ka jànkuwante ak moom, baaxul. Wala bokk léeg-léeg danay firi nga war a yokk wala nga war a avancer ci liggéey wala ci wàllu koom, te li nga war a avancer doo ko avancer, ngay delluwaat ginnaaw tuuti, te loolu nag kenn ñaanu ko Yàlla. Waaye nga jàpp ne maa ngi wax su fekkee da nga delluwaat jamono yi nga gën a nekk xale, maanaam primaire la wala bi nga nekk ci daara ji gën a nekk xale. Kon bu passé primaire, seconde la wala lycée la wala loolu bokkul ak bi ngay nekk primaire. Bu fekkee nag du état bu primaire, xaw nga nekk mag ba nekk seconde, jamono ba mu fàttali, wala ci lycée ba wala ci université ba nga doon jàngee, su boobaa moom baax na lool, tadullu alal xayr. Waaw, kooku moom danay firi xéewal ak wërsëg ak yokkute bu baax a baax a baax a baax. Kon nga jàpp loolu. Bu fekkee nag dafay répété wu lu bari nag, maanaam wax naa ne bu dee université la wala lycée baax na, waaye suy répété wu ngay bari looy gént daal nekkaat classe di jàng wala nekkaat école, boobaa nag moom baaxul, danay firi xat-xat ak i jafe-jafe. Léeg-léeg danay firi ñàkk koo xam ne doon nga bëgganteeg moom, danay firi loolu, maanaam ku góor wala ku jigéen. Kon baax, loolu lay firi, baaxul. Bu fekkee nag université la wala lycée la te répété wu, day ñëw rek, daa ñëw rek nii, voilà, bariwul lu muy répété wu ci gént, moom baax na, danay firi yiw. Léeg-léeg dina firi relation bu bees ci wàllu mbëggeel, danay firi loolu, maanaam gént rappelé wu foo daan jàngee, te relation bu mën naa jeexee, mën naa dem ba mujjee boog sëy topp ci incha allah. Kooku moom baax na lool lool. Waaw, bu dee da nga gént nag nekk classe di jàng feenee, waxoon naa ne cours école bi la rek wala benn, da nga gént nekk ci classe bi di jàng, moom it kazalika danay firi ay jafe-jafe ak i xat-xat, baaxul. Bu fekkee nag passé nga état bu xale, danay firi xéewal ak wërsëg, maanaam bu dee passé nga état bu primaire dem Seconde lycée ak université yu mel noonu danay firi ay xéewal ak wërsëgu xaalis taxdiidan. Gént sol tenue, maanaam blouse école bi nga doon jàngee, su jéggee élémentaire kazalika, bu fekkee jéggi na ko, gént gu baax li muy fare, li muy wane mooy dangaa nekk ko xam da nga bëgg liggéey, wala nga nekk nit ku ambitieux, maanaam nit ko xam da ngay foo toll yaa ngi def ay effort pour créer dara wala pour am dara, kooku moom baax na lool.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baal wax, di rafetlu ànd beeg yéen. Dañ leen di présenté rek ñaari sangat yu baax a baax lool. Incha allah danañ koy faral di defar di ko joxe, te njëg gi itam nekkul lu diis lool. Danañ ko def di ci dimbale ak di ci jàppale jaamu Yàlla yi. Bii sangat la boo xam ne képp koo xam ne da nga soxla ubbeeku ci sa wàllu liggéey, wala nga soxla bayre, wala jigéen nga boo xam ne da nga yéex a sëy te bëgg Yàlla may la borom kër incha allah, te bëgg wala nga bëgg bayre ci sa wàllu liggéey wala wërsëg yokk, mën nga jokkoo ak ñun incha allah. Gàllaaj la bu baax baax, sangat la daal boo xam ne baax yi foo ko àpp passé na foofu incha allah. Képp koo xam ne yitteewu nga ko rek mën nga jokkoo ak ñun ci numéro WhatsApp bi incha allah, danañ fexe ba nga yónnee jot ko ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Am na ñu ñuy jëflanteel ñoo xam ne mën nañ la ko indil foofu bu soobee Yàlla, te njëg gi itam taxu ko diis lool. Ñoo koy def di ci jàppale ak jaamu Yàlla yi ak ñi nga xam ne ñooy séq ak ñun incha allah. Bu dee bii nag dafa bari ci nit ñoo xam ne seen gàllankoor ñaar la: benn mu nekk cat, benn mu nekk liggéey, léeg-léeg mu nekk rab wala mu nekk seytaane wala mu nekk ay feebar yoo xam ne yooyu ñoo la koy teg. Saafara la boo xam ne ci Alxuraan lañ ko liggéey, waaye mu ànd ak lenn ci sunu reen yi. Mu nekk loo xam ne dana dindi cat ci diir bu gàtt, dana di itam dindi rab ak seytaane ak lépp loo xam ne gàllankoor la ci yow wala liggéey la lu la def incha allah. Boo ko jëfandikoo Yàlla mën na la ko dindi ci nu mu gën a gaawee. Bu ko defee ñaari bouteille yi tamit bu la neexee mën nga ko jëlandoo. Bii dana la raxasal sa yaram ba lépp lu fa nekk ci lu lay gàllankoor dina dañ. Bii dana la ubbi incha allah. Ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne soxla ko rek mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi, te njëg yi diisul diisaay googu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, nafsu ruya, maanaam ci biir gént gi bu fekkee xale bu jigéen la bu amagul borom kër, lay firi sëy lay firi. Maanaam gént sol blouse école, su fekkee góor danay firi bëgg liggéey ak ambitieuse, maanaam nit kuy def effort fu mu toll. Waaye bu dee jigéen bu amagul jëkkër nag, sëy lay firi foofu. Keneen ku mu mën doon ku dul kii, loolu li ma njëkk wax lay firi. Gént gis ay xarit yoo doon jàngandoo, nga gént gis leen ngeen daje wala ngeen gisantewaat ci cours école ba ngeen doon jàngee wala yu mel noonu, baax na lool. Li firi fursata amalin jadid, maanaam Yàlla dana la may liggéey bu bees tàq balaa yàgg incha allah, place liggéeyukaay bu baax, wala da nga dugg ci commerce boo xam ne commerce bu bari bénéfice lay doon incha allah. Kooku moom baax na lool lool. Maanaam gént gis sa ay xarit yoo doon jàngandoo école. Bu fekkee gént di jàng wala gént gisaat gis cours école bi noonu kazalika ci jànq, ci xale bu jigéen, baax na lool, baax na lool. Li muy firi sëy lay firi ci waxtu wu jege lool incha allah balaa yàgg. Kooku moom gént bu baax la, maanaam delluwaat sa classe bi nga doon jàngee nga nekk di jàng, bu nekkul classe élémentaire encore, maa ngi koy ngeen bàyyi xel na passé ba ci université, danay firi sëy ci jànq balaa yàgg incha allah. Gént bu baax a baax a baax. Ok, te itam Yàlla mën na laa may borom kër boo xam ne day nekk rajul musaqaf, maanaam nit ku am culture incha allah danga ko am ci borom kër. Bu fekkee jigéen ju nekk ci néegu sëy la nag, moom moo gént nekkaat ci classe di jàng, tadullu ala rizq, kooku moom wërsëg lay firi. Waaw kay, gént réussite ci wàllu examen wala concours, laaj bi bari nañu ko fi laaj lool lool lool. Gént gu baax a baax la, taxyiraat fi xayaat, taxyiraat fi xayaat boobu, maanaam ay changement wala ay soppeeku changement ci sa wàllu dundin danga ko am bu gën ni nga doon gudd dundee incha allah. Gént nekk ci examen, salle d'examen, waaw, laaj bu bari bu fi ñëw la. Bee dama wax réussir examen, mais kii da nga gént nekk ci salle d'examen wala nga nekk ci biir concours. Li muy firi bu dee jigéen danay firi sàggane wala néewal lenn ci àqu boromam wala ci àqu borom këram, maanaam néewal lenn ci, maanaam ci wàllu jaamu Yàlla nga néewal ci wala nga néewal ci sa wàllu sëy, kooku baaxul. Bu dee góor Tout court li muy firi néewal ci wàllu jaamu Yàlla la, kon baaxul. Bu dee xale bu amagul borom kër, kazalika li muy firi néewal ci wàllu jaamu Yàlla la. Bu dee jigéen boo xam ne dafa nekk ci ëmb, jigéen ji ëmb moo gént nag def examen, kooku moom baax na lool, li ñuy firi taysiirul wilaada, maanaam Yàlla dina ko dimbali mu am ëmb, mu mucc ci mucc boo xam ne bu yomb la, du ci am benn coono. Waa kay, jigéen ji ëmb nag su fekkee dafa gént nekk ci classe di jàng, gént nekk ci classe di biir jàng di jàng, ci jigéen ji ëmb, dalil ala anna al mawlud sa yakunu unsan insha allah, Yàlla dana ko may doom bu jigéen insha allah. Kon kay nga jàpp ni bu fekkee da nga gént dellu ci classe, delluwaat ci classe wax naa ko, gént di nekk ci examen wax naa ko, gént di jàng delluwaat ci biir classe bi di jàng wax naa la ko. Léegi nag bu fekkee da nga gént yaa ngi ci classe yor ay li nga yor mooy adawaat yi nga xam ne moom la ñuy jàngee, ay sac, bic, ardoise, affaire yooyu moom nga gént yor ko ci biir classe di jàng. Gént bu baax la. Lan lay firi? Mooy danay firi ak njub ak ragal Yàlla ci nit ki. Waaw, léeg-léeg nag danay firi yomb-yomb, maanaam ay xéewal ci lépp loo xam ne loo soxla la wala looy topp wala Yàlla mën naa dimbali nga jot ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bu dee da ngaa gént gis sa maître wala professeur bi la doon jàngal wala yu mel nga gis leen ci biir classe, ci biir classe, gént gu baax la, bokk na ci yi nga xam ne danay firi am place liggéeyukaay balaa yàgg incha allah ci ku amagul liggéey. Bu dee keneen ku dul moom nag dañ lay firi as-saada fil muqbil incha allah, Yàlla dina defal xéewal ak texe balaa yàgg incha allah. Bu dee jànq la bu amagul borom kër, lan lay firi taxqiqu niya maaliya, maanaam Yàlla dina ko dimbali lépp lu mu doon wut wala lu mu doon yóotu, Yàlla dana ko ko joral, dina ko si dimbali mu jot ko. Bu fekkee dafay jàng danay firi at tafawuq fi dirasa, bu fekkee day liggéey dina firi at tafawuq fi la amal. Maanaam ci jànq bu amagul borom kër gént nekk classe gis ki la doon jàngal ci biir classe. Bu dee góor wax naa ne te amagul liggéey danay firi liggéey. Bu dee jànq bu am liggéey pare Yàlla dina ko dimbali liggéey bu mu am ci ndam. Bu dee da doon jàng pare bu jàng mu dina ci am ndam. Bu fekkee dafa am lu mu topp Yàlla dina ko dimbali mu jot incha allah. Ru'yatul muallim ghadbaan, génn laaj bi fi ñëw nag ki neen dafa gént moom ki ko doon jàngal mu gis ko daal mu mer di ko gëdd di ko yuuxu wala muy xuloog moom wala yu mel noonu, kooku moom baaxul. Masaakil fil xayaa, maanaam li muy firi mooy ay jafe-jafe ki xat-xat yoo xam ne da nga jànkuwante ak moom. Ala kulli xaalin lii mooy dellu ci gént delluwaat wala gént boo xam ne lépp loo xam ne dafa dellu ci ku paase jàng géntaat nekk ci école. Buntu baa ngi noonu, des na beneen étape nag incha allah dinañ ci ñëw. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé, ku am nga laaj ñu ko envoyé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.